Bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi alxurri almayamin. Barkeb Seyxul Xadiim. Noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Mamadunil Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba mottale mbooleem ay yéeneem ak naalam ci liggéeyub Serigne Touba, ànd ko njabootu Serigne Touba gi ak taalibe Serigne Touba yi ak jullit yi. Xam ngeen ne mbokk yi, tey nag day bis bu màgg, di bis bu tedd, di bisub histoire ci lislaam, waaye di bisub histoire ci yoonu murit, muy 20 fan ci weeru koor. Bu nu ko tuddee, xel yépp dina dem ca jàmbaari Cheikh Ahmadou Bamba ja, muy Cheikh Ibrahima Fall. Nuy jaarale sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci xalifaam bu tedd bi di Serigne Cheikh Fall jëmb, di ko ñaanal suñ boroom dolli ko fee yàggal te wéral ko, dolli ko kàttan, moom mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Xam ngeen ne bokk yi, Cheikh Ibra Fall bokk gi nga xam ne nii bokk na ko ci Cheikh Ahmadou Bamba, di ab làmpam, di buntam, di léppam, moo tax tey jii sunu jataay yi bi nu ëgsee ci bis bi nga xam ne bisub Cheikh Ibrahima Fall la, sunu jataayu tey ñu ne nan ko jël kon jëme ko ci waxtaane jàmbaar ju tedd jooju di Cheikh Ibrahima Fall, bis bi nga xam ne ci la jaayanteeg Serigne Touba, te nun murit yépp sunuy aajo fajoo ci bis boobu. Sunu ñëwaatee ëllëg incha allah laahu nag door a wéyal sunu njàngale yi nga xam ne moom lañu sumboon ci téere boobu di Aljawharu Nafis. Cheikh Ibra Fall day jëmm ju am taarix. Su ma ko doon misaal ci keppaaruk Cheikh Ahmadou Bamba, duma ko mën a jox rôlab kenn ku dul Seydina Omar bun Xattab ci keppaaruk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar dafa am histoire bu tax mu jébbalu ci Rasulullah. Cheikh Ibrahima Fall dafa am histoire bu tax mu jébbalu ci Rasulullah. Dinañ am ak waroon nag ci Omar laata muy gis yonent bi ca la mu nekkoon, ak Cheikh Ibra laata muy gis Serigne Touba moom it ci zahir ca la mu nekkoon. Cheikh Ibra Fall day boroomu juddu bu tedd, boroom juddu bu rafet, ndax Cheikh Amadou Roqiya Fall mooy way juróom bu góor, soxna Zeynabu Njaay di way juróom bu jigéen. Te kenn ku ne xam na ne Cheikh Ibra askan wi mu bokk naka jëkk dañoo bokk ci askan yi nga xam ne yu tedd lañ, kenn mësu leen a moom, ca la Cheikh Ibra Fall bokk. Askan wa mu bokk ñoom ay dammel lañu. Kon ku Yàlla tànn la moom Cheikh Ibra Fall, ndax Yàlla ci boppam daa baaxoo xam gu mu xam doomu aadama ñaare buy yónni ak nitam ci aw nit, wala mu nar koo samp ngir mu nekk ku leen di gindi ci àdduna ak ci àllaaxira, lu ci ëpp suñ boroom da koy tànnal aw askan wu rafet nga xam ne day bokk ci askan yi fa gën a tedd, ba kenn du ko mën a xas ci aw askan, ndax nit ñi saaye buñ la xeebee rek la nga leen di wax duñ ko dégg, te saaye boo leen waxee lu leen arrangé wut ñu indi loola teg. Kon moo tax Yàlla baaxoo di tànnal ay nitam ay askan yu baax, askan yu sell, askan yu tedd. Cheikh Ibrahima Fall mii nag noonu la demee. Ba pare ci wetu kër soxna kër ndayam muy soxna Zeynabu Njaay mii di way juróom, maam Zeynabu Njaay, maam Balla Fagey Njaay mii nga xam ne moo ko jur, daaraay Alxuraan la yoroon. Maam Zeynabu Njaay daana takk laxasaayam di wuutu maam Balla Fagey Njaay ci daara ji.
Ñu bari ci dongo yi mu di leen jàngal alxuraan ak di leen teel seen alluwa, di leen déglul seen alxuraan. Jàngal na Cheikh Ibrahima Fall lu bari ci alxuraan ak rakkam ju tedd ji Serigne Saliou Fall. Moo tax Cheikh Ibra Fall feeñ jamono nag ci atum 1855, ñenn ñi ne 1856, ñi ci des yóbbu taarix ba ci 1857. Waaye lu ci mën daam rek, 3 at la ko Sëñ Tuubaa mage ci zaahir, 3 at la ko sëriñ bi jiitu aljanna. Cheikh Ibra Fall doon koo xamante ne ji sunu borom subhaanahu wa taala bi mu nammee Cheikh Ahmadou Bamba wàcc ci kaw suuf wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir ak ci baatin, am na loo xamante ne ji bëgg na ko ci Serigne Touba, waaye Serigne Touba mënalu ko boppam. Mooy lan? Dëkke naa nit ñi mën a mën a, ndax arab dane ana ana laysu huwa, mën a mën a joogis du kooka. Te bu dee kookaa tam nit ñi doomu aadama yi ñoo mel noo xam ne saa yi boo leen joxoñoo seen bopp nu ne day campagne. Li nga bëggeen mbokk mu la jegeñ mënula ko defal, ndax bon ñu ne mbokk ya ànd di complot la. Fi mu ne Cheikh Ibra Fall rôle bi mu joué ci kër Sëñ Tuubaa moom rek ko mënoon a joué. Bu ko maam Cerno joué ñu ne ñoo bokk bàyyi dañuy campagne. Bu ko sëñ Maam Mor Jaara joué ñu ne ay doomi ndey yuy campagne lan. Bu ko maam Cheikh Anta joué ñu ne day campagnal magam. Bu ko sëñ Balla Coro joué ñu wax loolu. Bu ko sëñ Masamba defoon ñu wax loolu. Bu ko sëñ Afiya defoon ñu wax loolu. Bu ko sëñ Cheikh Coro defoon ñu wax loolu. Bu ko sëñ Cheikh Absa defoon ñu wax loolu. Kenn ku sëñ Tuubaa bokkal sëñ Mor Anta Sali boo ko defoon ñu ne mbokk yi daje de campagne ak politique bëgg corrompre nit ñi rek lañ. Léegi nag am na koo xam ne moo ko war a doon, ki koy doon ku muy doon, wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Loolu la Cheikh Ibra Fall doon représenté ci biir kër Serigne Touba gi. Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ne ji feeñ na jamono nekk ci at yu néew, Serigne Touba daana ñëw di ko seet si, di ko feeñu. Maam Saliou Fall mu teel a yéeme mi te teel a doy waar di rakkam ji daana ko wax naa ko sawaa ji ñëwaat na fi di la seet. Cheikh Ibra Fall ci atam yu néew la tàmbale di jineer Serigne Touba ak di ko gis te xamul li muy gis lu mu doon, ban ko yóbbu ci ay listixaar di ko fanaano ak di xool lu mu doon. Maam Seynabou Ndiaye naa man de sama doom ji li muy gis te xawma ko yéem na ma lool. Ndekete boobu Serigne Touba koy dikkal te at yi bëreegu te li muy gis mënagu koo leeral kenn, ndare daa gis Serigne Touba ban ànd taxawal liñ taxawal ba noppi rek, ndax biire na biir goo xam ne ku mu ko wax te la muy yëg-yëgoo ko nga ne kii yëpp dof la. Jamono jooju am na benn bis boo xam ne seeni at bareegut, maam Saliou Fall rakk ji dana ko Ibrahima, ki ngay dégg, ki ngay wër, ki may dégg ngay tudd aw turam, boo demee ca sama roomum nday am na këll bu fa dëppe, boo dippee këll ba bind naa ci aw turam. Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee, bi mu ne dippet këll bi, bi mu jàkkaarloo maam Saliou Fall bind ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, bi nagu bëtam mi ne tegg ci mbindu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ji, Cheikh Ibra Fall daa daanu jaaxaan di xëm. La daloon yonente yàlla Moussa ba yàlla di waxanteeg Moussa moom, fa xarra Moussa sayqan, Moussa jaaxaan di xëm. Keroog Cheikh Ibra Fall bi mu njëkkee gis ñu bind turu Sëñ Tuubaa wi ci suuf, daa daanu ci suuf di xëm. Maam Seynabou Ndiaye ne man de sama doom ji tur wi muy gis ba mu tax di ko daanu di xëm man yéem na ma. Am bis maam Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall ànd dem ci àll bi. Ñu nekk ci àll bi ba yàgg, maam Saliou Fall jàppandu ci salguuf di bëgg a daanu, daan ne Xaadimul Rasuul. Cheikh Ibra Fall ne ko ah Saliou, yaa ngi tudd tur woowu rek, Saliou foo xamee kooku? Ñu taxan aw sayu matt, bi nu taxawee taxanee sayu matt yi ba noppi di ko takk, boobu buum amul xànc am. Ñu jàppoo xànc gi, biñ jàppoo xànc gi, maam Saliou Fall jàpp fee, Cheikh Ibra Fall jàpp fee. Bi Cheikh Ibra xëccee, maam Saliou Fall xëcc, xànc gi ne tipp dagg. Moo tax Cheikh Ibra Fall ay turam boo ci demee yëpp sa xànc bokkoon na ci. Ndey Seynabou Ndiaye daa yara daloon, moo tax ñu daa woo Cheikh Ibra Fall yëpp sa xànc. Sëñ Mor Talla Fall amoon na doom jum tuddeen yabal xànc, waaye ku masaa wax Cheikh Ibra Fall yëpp sa xànc, mu ne la ko yëpp sa xànc mu takk sa mat rek. Moom maam Saliou Fall bi kenn ku nekk jàppee ci catal xànc gi, bi nu xëccee Cheikh Ibra xëcc, maam Saliou Fall xëcc, xànc gi ne tipp ci dagg. Maam Saliou Fall terter dóor ab loxoom ci suuf ne Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibra Fall ne ñokket ne ko ah Saliou, yaa ngi tudd kooku bopp ba tey foo ko xamee? Mbaadu ki ma war a àndal liggéey ci jamono xettali jaam ñi daa feeñ Saliou te yëguma ko. Sëñ Saliou Fall ne ko ki nga war a àndal liggéey ngeen xettali jaam ñi feeñ na ci kaw suuf, doxal wari ko. Cheikh Ibrahima Fall keroog gob bi mu yoroon da koo jël jam ko ci gob, jam ko ci garab gi. Bi mu ko jamee ci garab gi biij Mu damm, mu bàyyi ëlléer ba ak catal dammit ba ca garab ga, gàddu yat woowee dem wëri Serigne Touba. Yat wa Cheikh Ibrahima Fall gàddoon di wër Serigne Touba mooy yatu Baye Fall. Génn tàmbali di wër Serigne Touba, waaye mbokk yi foofu sew sew bu doy waare nga fi di wër koo xam ne nii xamoo ci aw turam lu dul Ahmadu, lu tur wa soppeeku soppeeku Ahmadu ci lay bokk rek la ci am ci tegtal. Waaye muy wër koo xamante ne jiitam xamut ci nit ñu ñuul ñi la nekk, xamut ci nit ñu weex ñi, xamut ci penku bi la nekk, xamut ci sawu bi. Mbokk yi ak dindab Yàlla bi ni mu toll, nga war a wër kenn ak nit, kenn ak nit koo xam ne nii xamoo fooy aw. Itte ju kawe Cheikh Ibra Fall jàngale na ko foofu. Cheikh Ibra Fall tàmbali di wër Serigne Touba, te li ci gën a doy waar mooy Yàlla ci boppam kat moo ko xamal ne ko Ahmadou Bamba mi nga war a àndal liggéey xettali jaam ñi, wone mooy kan, feeñ na jamono, doxal wëri ko. Moom la sëñ Moussa Ka di wax ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon da day mel ni nuroon ak sëñ Touba ay mbir, ndax sëñ Touba dem na ba àgg ci Yàlla, Yàlla ne ko dama am bunt, am na jëmm joo xam ne terale naa ko, ku jëmati ci man nag nga jaar ci moom. Mu ne ko ku mu doon? Mu ne ko Muhammadu Rasulullah. Dëppal dem jaar ci buntu ba te bum la yëg. Dallani Yàlla wala Muhammadin wa qaadani Muhammadin li samadi. Kon Rasulullah yi nag Yàllaa tegtal sëñ Touba yonent bi, waaye Yàllaa tegtal Cheikh Ibra Fall sëñ Touba. Cheikh Ibra Fall di wër Serigne Touba. Bi muy wër Serigne Touba àgg na ci dëkk boo xam ne daa xool dëkk bi gisut kenn, mu génn ci ginnaaw dëkk ba gis waa dëkk bépp ci ginnaaw dëkk ba naka dañuy baaw naan, dañoo maralam ndox man ndoxum taw. Cheikh Ibra Fall di ko toog seen ginnaaw ba noppi, ñu pare mu laajte imam bi, ana imam bi? Mu ne ko maa ngi ne. Mu ne ko lu ngeen di def? Mu ne ko noonu doon baaw. Mu ne leen lu tee mu taw? Mu ne ko noonu ñaan lan man, waaye taw mënuñu ko. Cheikh Ibra Fall ne ko bu ngeen ñaanee ci darajaay ki may wër te gisaguma ko de dina taw. Ne ko moo kii lu may wax nii? Mu ne maa ngi ñaan ci darajaay sëñ Bamba mi may wër te gisaguma ko, ci darajaay Cheikh Ahmadou Bamba bëgg gëm bëgg yonent bi am ndox. Bàyyi mu ne doom loolu ëpp na ci yéen, bu ma ko tuflee ngeen lab. Daan ne maa ngi ñaan ci darajaay Cheikh Ahmadou Bamba mi may wër te gisaguma ko, yitteem ju kawe ja am ndox. Ba yàgg mu ne ah loolu ëpp na, ba ma ko tuflee ngeen lab. Ñu ne kii katab dof la. Mu ne maa ngi ñaan ci ba ma dalee gontu ngoonu tey di ko wër ak léegi am ndox, ndox mi bàyyi ko penku ak sawu, kaw ak suuf, fenn fu nekk am ndox bàyyi ko fa. Nit ñi daw dugg ci seeni kër. Ci biir taw boobu la Cheikh Ibrahima Fall xuus dem wëri Sëñ Tuuba. Muy wër Serigne Touba. Xam nga ne dëkk bu ci nekk Cheikh Ibrahima Fall tertere na fa di wër Sëñ Touba. Xam nga ne bi muy wër Sëñ Touba, dëkk bu ñuy wax Siin lay kan, ba fa Cheikh Ibrahima Fall demee toll na ci boroomam toll goo xamante ne ji ak gaay Yàlla yam doon natt jàpp ne ndax ñooy sëñ bee di leen natt ci pas-pasam. Cheikh Ibrahima Fall daana naafila kaamilub alxuraan. Nee na ba Ibrahima Thiam, Ibrahima Thiam jàng na alxuraan ba tafsir ko, lu doomi soxna de xam-xam naa ko. Kaamilu alxuraan la daan naafila bi muy wër Sëñ Tuubaa te gisu ko, te boobu ñaar rakkaa la ko def. Benn tànk bi day taxaw jàng benn xaaj bi wàcce ko, beneen bi mu taxaw jàng beneen xaaj bi sëlmal, muy ñaar rakkaa mu naafila kaamilu alxuraan boo rek di wër Sëñ Tuubaa. Xam ne noonu lay wëri Sëriñ Tuubaa yépp, di ko wër di ko wër ba dem ci kooke nga xam ne dañ ko daal woowee Ahmadou Bamba. Ba mu nekkee ci këram di ko liggéeyal, am bis si Xibra nee ma gis jenn doomam ju jigéen romb ma. Nee na ma xam ne kii kat ci saalixaat yi la bokk, ci nit ñu baax ñi la bokk, waaye nag du waliyu. Te man sëñ Bamba mi may wër, Yàlla xamaloon ne ma sëñ Bamba mi ngay wër doomam yu góor yépp ay waliyu la ñuy doon, ñu jigéen ñëpp ay waliyu la ñuy doon, te kii doomam ju jigéen ji du waliyu. Cheikh Ibra ne ah man de doom jaaxle naa, man de sëñ Bamba mi may wër fu ma ko war a wëri ji laa xamul. Ba mu yéegee ci kaw néeg ba di ko defaral sëriñam boobee, sëñ Adama Gueye romb fa ak sëñ Maxtaar Touré. Moom la sëñ Moussa Ka naan Maxtaar Touré nga yenu yori joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay naxe. Mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foofu xi. Cheikh Ibra Fall bi mu leen séenee nekk ca kaw néeg ba, séen leen xetuk sëñ Tuubaa gi bi mu ko xeeñee, Cheikh Ibra Fall daa cëppeelu. Cheikh Ibra daa wax ne ah doom, leeru Yàlla kum nekk ci yow no xam ko. Doom ginnaaw jigéen a mën a ànd ak góor, am lu ko ca toppe ba am lu nekk ca kollam ba ko ko gis xam ko, sakkaa leerug Yàlla. Leerug Yàlla man Ibra Fall fu ma ko gis xam ko. Doom bët yu gis sëñ Bamba, sëñ Bamba day toog ca peru bët ba, fu ma ko gisati ba dunay tukki xam ne kee gisan na sëñ Bamba. Cheikh Ibra ne leen xetuk sëñ Tuubaa ngi may xeeñ, xet gaa mel ni ki may wër xet gaa ngi may xeeñ ci yéen. Yow mi jàngul nag bul dingat loolu, boo ko naree dingat demal jàng alxuraan. Yaquba, yonent Yàlla Yaqub, doom jëm gën a bëgg ci doomam muy Yuusuf. Yonent Yàlla Yuusuf nga xam ne amoon na fukki doomi baay ak benn, moom la ay wax ahada asra kawkaban. Ahada asra kawkaban yooyu lam ci jubloon mooy doomi baay mi, ni ko alxuraan nettalee, samsu ak xamar ji mooy ndey jeeg baay bi.
Bi nga xamante ne ji nit la na baay bi loolu, doomi baay yi daan ne kii daa bëgg a doon buur ci sunu kaw, jël ko dem sànni ko ca mbënn ma, am ku ko jël yóbbu ko Misra, jaay ko soxnaas premier ministre ba, mu nekk këram diiran at yi nga xamante ne ji Yaquba tàqale doo koo na ko ak doomam jooju muy Yuusuf, nga xam ne moom la gën a bëgg. Rongañi Yaquba yi ferul guddeeg bëccëg muy jooy yaa asafa ala Yusuf, fu mu toll di jooy Yuusuf bu mujj jëlee ci silmaxa bët ya gumba far. Keroog bi xiif bu métti bi xewee ni ko Alxuraan nettalee, nit ñi dem fenn fu nekk di nduggi ba nit ñëwee Misra, ba Yuusufa xàmme konteeg doomi bàyyi ba téye Bunyaamin mi nga xam ne moom la bokkal ndey. Bi mu ko nettalee ne ko sun bàyyi daa gumba, Yuusufa jël am mbubbam ne leen bu ngeen demee dóor leen ko sama bëti bàyyi dina gisaat. Keroog bi doomi bàyyi di ñëw laatu nuy agsi, Yaquba nga toog fa mu toog naa inni la ajidu riixa Yuusufa, riixa Yuusufa lawlaa an tufanniduun, xetu Yuusufa ngi may xeeñ de, xetu Yuusufa ngi may xeeñ. Te boobaa boobu bi mu gëj a gis Yuusufa ak boobu ëpp na 20 at, kenn xamul nu mu toll. Mu toog fa mu toog ne xetu Yuusufa ngi may xeeñ. Lu ko wax? Tallaahi innaka la fi dalalil xadim, giñ nañ ci Yàlla naka ci yaa ngi sa sànk gu métti gi. Nekkati nit ñi kon saa yi boo leen waxee loo xam ne nii dépassé na ci seeni xel ak seeni bopp, seen mantal attanu ko, ñu jiñ la dof wala ku réer. Waaye diggante bu gàtt ba ñëwee sànni ko ca bët ya simis ba muy mbub ma, mu gisaat lu mu leen wax: xanaa waxuma leen xam naa ci Yàlla lu ngeen xamutul. Ah, nun de xamee woon ko nii rek la ñu mujjee woon. Fi mu ne loo gis ku nekk di ko diingat, bu demee ba ca cat la nga won ko lu leer, mu daa xamee ma ko woon nii képp. Cheikh Ibra ne man de ki may wër xet gaa ngi may xeeñ ci yéen. Doom fu ngeen bawoo? Nu ne ko noo ngi bawoo dëkk bu neex Mbàkke Kajoor. Mu ne kuy seen sëriñ? Ñu ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba. Mu ne ndax du ngeen ma ci yóbbu? Nu ne ko nun de dañoo yónni, waaye boo toogee xaar nu bu ñuy dëpp mën na noo ànd, da ngay waaj rek bala ñoo dëpp. Cheikh Ibra ni leen waa maa ngi leen di xaar. Cheikh Ibra Fall ñëw ci sëriñam boobu daal di koy tàggu. Sëriñam boobu ne ko Ibra Fall, tey ngaa toog ba am ngërëmal Yàlla, fii de ku fi mës a jóge ku nekk da nga fiy jóge di faje aajo, waaye doo fi jóge di toppe keneen. Cheikh Ibra Fall ku yàgg am fulla la. Ne ko du dangaa xëyoon gis ma? Mu ne ko ma xëy ne la damay dem. Mu ne ko ñaanal ma. Cheikh Ibra Fall ne doom mu ñaanal ma ñaan ak njëppite, waaye nekk de ñaanam nga doom ismulaayil ahsam la, ndax damaa ñaanal ne ma foo jublu yal na fa yiwu Yàlla jublu. Booba boo jëppee nit loolu nga koy wax daan ne waaye doom ba xam ne balab fital la, ndax fa ma jublu muy sëñ Bamba fa la yiwu Yàlla yépp jublu. Cheikh Ibra bàyyi koo fa, sëñ Maxtaatu rek sëñ Adama Gay ñëw. Bi nuy ëgg si Mbàkke Kajoor boobu 4 fan la ci weeru koor. Boobu comportement bi Cheikh Ibrahima Fall yor tëlti lijjanti boppam tëlul dara. Ñoom benn ko gisee dañoo jàpp ne kii àndut ak am xelam, ndax Cheikh Ibra tëlatu dara ci jëmmam, li mu yëg ci ruuxam mooy gis jëmm ju mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mi muy wër rek. Bi mu agsee 4 fan ci weeru koor la agsi Mbàkke Kajoor. Bi nu ñëwee nuyu sëñ Tuubaa jox ko yónneen bi, waxuñu ko dara. Sëñ bi toog di leen déglu ba ci 9 fan yi sëñ Tuubaa ubbi, woo leen ñu ñëw, mooy leen la ma leen yónnee woon ñëw na, ñu ne ko waaw. Mooy leen lépp ñëw na, ñu ne ko waaw. Mu ne leen ndax lépp ñëw na, ñu ne ko waaw. Mu ne ku ngeen àndal? Nu ne ko àndunoo kenn. Sëñ bi ne dënn ba yàgg, mu ne leen amu leen jaay Yàlla ju ngeen àndal. Nu ne ko am na ko nu àndal de Mbàkke, waaye ni nu ko gisee daa mel ni xel mi daa desee neex. Sëñ Tuubaa ne wool leen ma ko mu ñëw. Bi nu wooyee Cheikh Ibra Fall mu ñëw, keroog bi Cheikh Ibra Fall di ñëw, bi Cheikh Ibra Fall jàkkaarloo ak Cheikh Ahmadou Bamba, Lamp Fall jii sëñ Fallu tudde Cheikh Ibra muy soorool bi, sëñ Tuubaa ko njëkk a wax keroog. Keroog bi sëñ Tuubaa séenee Cheikh Ibra Fall muy ñëw, sëñ Tuubaa daa mooñ ne almisbaax, ab làmp, ab làmp ngoog. Làmp ji ci gémmiñu sëñ Tuubaa la jëkk a bàyyi ko. Cheikh Ibra Fall agsi nuyoonteeg sëñ Tuubaa. Bi nu nuyoontee ba noppi, sëñ bi ne ko luy sa yitte? Mu ne ko man de tànk bi Yàlla laa topp ba mu sos sa biir kër gi, Yàlla rek lay wër, te tànk bi sono ci sa biir kër gi, dama bëgg nga won ma Yàlla wala ngay moom. Sëñ Tuubaa ne ko ndongale kooku ngay wër, bu nu xamoon fa mu nekk doonu fekk. Mu ne ko waaye man tànk bi laa topp ba mu sos sa biir kër gi, te man Yàlla rek ma ñor, bis boo ma wonee tànk bi, bu tànk bi génnee rek ma topp ko, boo ma ko wonul nag ngay moom rek. Sëñ Tuubaa xëqante, Cheikh Ibra Fall dëgër fi mu nekk. Cheikh Ibra Fall daan ne ko xanaa xamoo ne ki may wër am naa dogu goo xam ne ak pas-pas boo xam ne nii su ma ñëwoon ci kaw suuf fekkuma fi dara lu dul bàmmeelam. Cheikh Ibra Fall la ko nettali. Danaa sax ca bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am la ma bëgg. Te boobu sax laata muy wax loolu sëñ Tuubaa ko tontu. Sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima ana law lam ajid min asaarihi sallallahu alayhi wa sallama illa manzari hadihi nujum wassamaa allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallama kaana yanzuru ilayha la wathiqtu fiha bi anna niyati fihi wa mahabbati Kafilataani lii bi qadaa il xaaj. Man de bu ma ñëwoon ci kaw suuf fekk sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom laa bëgg du ko wër guddi ak bëccëg, fekkuma ci kaw suuf dara lu bokk ci moom, ndare ñu ne ma asamaan si ko daan tiim, ci suuf si la daa dox, danaa jogg ci suuf si kerlu ci asamaan si di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba am la ma bëgg, danaa am ngërëmam, dara du wàññi ko ci sama pas-pas. Cheikh Ibra Fall ne ko man it de ki may wër su ma ñëwoon ci kaw suuf fekkuma fi dara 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 lu dul bàmmeelam, danaa sax ca bàmmeel ba di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba am la ma bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko yow daa mel ni ñoo bokk bëgg. Cheikh Ibra ne ko foofu laa nekk. Loolu def xaal ko te nekk Sëñ Tuubaa ne ñokket fatu ci biir bàyyi ko fa. Loolu 9 fan la ci weeru koor. Sëñ Tuubaa génnut, Sëñ Tuubaa génnut, Sëñ Tuubaa génnut ba ca 20 fan ya Sëñ Tuubaa door a génn. Bi Sëñ Tuubaa génnee dellu waxaat Cheikh Ibrahima Fall lam ko waxoon, Cheikh Ibra dellu ko puus lam ko waxoon. Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall del julli, di woor, di tudd baati seere yi, di natt asaka, di aj Makka. Cheikh Ibra Fall ne ko yii nga wax muy julle, koor ak natt asaka ak aj Makka, bu doon yooyu dong dooma gis, am na fépp mën naa ko defee fa ma nekk. Loolu dong damaa taxut a jóg, daa am leneen lu ma tax a jóg. Sëñ Tuubaa ne ko man it di daa am lu ma tax a jóg, ndax ka nga xam ne moom laa bëgg, bëgg a doon xaadimam, bëgg koo liggéeyal muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga ca Tayba ca Makkata ak Madina, uxaatibuhu bil matxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yaduuru. Sëñ Tuubaa ne ko te am naa yitte ju toll ni nekk xaadimam ba taxaw moom, te billaahi wallaahi tallaahi dinaa ko doon, te yow mii itam li nga bëgg ci man ni nga ko am. Daan na ko topp sil, mu topp si. Keroog ci 20 fan yi ci weeru koor ci la Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa nangul ko ak njébbalam. Sëñ Tuubaa nag daal di koy jox ab sart, mu ne ko laa tarju minni fi dunya arisan yadulluka fadlan an ahlin wa daara. Ibrahima Fall na la leer ne li nga bëgg muy ngërëmal Yàlla ay caaxaan mayewu ko, na la leer na lu toll lépp cumpurab karaw bu ko soxla ci man ci àdduna jëllale naa kër ki doom. Cheikh Ibrahima Fall ne ko nangu naa. Mu ne ko inni ubayi'uka ala al imtisaali al awamir wa ijtinaabi nawaahi. Sëñ Tuubaa ne ko maa ngi jaayanteeg yow ci ne lépp lu ma la sant di nga ko def, lépp lu ma la tere di nga ko bàyyi. Cheikh Ibrahima Fall ne ko nangu naa. Man daal na nga xam ne innama hammillaahu wa daarul axira, adduna taxumaa jóg ndax bàyyi naa lépp ginnaaw, yaari yitte képp laa bëgg Sëñ Bamba. Mu ne koy mu doon, mu ne ko am Yàlla ak am kërug àllaaxira ga. Sëñ Tuubaa ne ko baax na. Cheikh Ibrahima Fall jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ci 20 fan weeru koor yi. Waaye li ci doy waar mooy Cheikh Ibrahima Fall bi mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa dane Sëñ Tuubaa Mbàkke maa ngi lay jébbal sama lépp ba mu des yaar. Sëñ bi ne ko yaar yu mu doon? Mu ne ko sama jom duma la ko jox, sama ngor duma la ko jox. Sëñ Tuubaa da ko Ibra Fall, ana lu tax nga téye sa jom ak lu tax nga téye sa ngor? Cheikh Ibra Fall ne ko Mbàkke jom ji mooy tax li ma waxante ak yow lu mu mitti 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 du ma dellu ginnaaw, ndax dinaa xam ne maa ko waxan. Sëñ bi ne ko ngor gi nag? Mu ne ko ngor gi mooy tax bu ëllëgee lu mu neex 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 ma xam ne yawaan, lu mu neex neex ma xam ne yawaan. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall ku amoon jom la. Liggéey Sëñ Tuubaa bi jànkonte na ceeg lu ne. Am na boo xamante ne ji daa dem ba rafle, Sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima Fall, mu ne ko Mbakke, mu ne ko wala qad karramnaa bani aadama, Yàllaa teral doomi aadama, doxal wuti loo muure sa yaram wii. Cheikh Ibrahima Fall bi mu génnee di dem, loolu def ko xaal, mu dox ba yem ci guy goo xam ne dañ koo xànc ci kaw ba suuf, muy xool guy gi di ko xool ba yàgg mu ne guy gii de mi ngi ci ab tool, mënta dem mënta dëkk, dañ koo xànc, te balaa na gën a déwén bu nawet bi ñëwee Yàlla wodd ko, xob yi yëpp jebbiwaat, Yàlla ma ko mën a wodd daal bu ma nekkee ci toolub Sëñ Bamba bi dina ma fekk. Loolu def ko xaal, mu ne wëriñ, muy ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi, fekk na ko indil Sëñ Tuubaa juróom-ñaari mbubb, bi mu ne tëll Sëñ Tuubaa na ko wur na ko am Ibra Fall Yàlla la ko jox. Kon Cheikh Ibra Fall léppam Yàlla la ko joxoon. Mooy ba mettee ma ngay sàmmonteeg jomam, mës sa daw benn yoon, waaye ba mu neexee xam na ne mooma. Ndax tey jii Cheikh Ibra nee na doom yëkk yi ma yeew ci gétti jàmbur yi bu ma ko yiween gétt yi tas, doom yoon wii taal bu fi tàkk bu ne mattuk Ibra Fall nga ci biir, waaye mosu ko manifesté wu, mosu ko feeñal. Keroog bi mu demee Ndar, jamono ji mu demee Ndar, am na soxna soo xam ne nii ku bëggan Cheikh Ibra Fall la, di sonn ci moom, ñu di ko soxna Fàdde ci Jóob. Cheikh Ibra daa ñëw bis laajte ko, ñu ne ko sa soxna soosu de nga xam ne da laa bëgg lool daa tawat. Cheikh Ibra ñëw ci kër gi di ko seet si, ñu ne ko faatu na. Cheikh Ibra Fall sonal leen sonal leen ban na ko ma nga ca wanag wee ñu teg. Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ca wanag wi xotti càngaay li yem ci kanam gi, woo turu Sëñ Bamba, mu tisóoli, mu dawal loxo bi ba ci naw gi, woo Sëñ Bamba ñetti yoon, soxna si ne sojjet. Cheikh Ibrahima Fall jàpp ci loxoom ànd ak moom génn. Bi mu génnee waa Ndar gépp daje, Yuuxu Ibra Fall, Ibra Fall ji mel ne ay. Cheikh Ibra nee na doom loolu def ma aal. Nee na ma gis koo xam ne nii ab lafañ la, ma ne ko doxal jëndali ma pon ci bitig ba. Nee na mu ne ma xanaa xooloo ma, mënumaa dox. Nee na ma ne ko jógal ci kàttanu sëñ Bamba, mu ne sojjat jóg daw doxale ma yónni ba. Cheikh Ibrahima Fall nee na ndayam wala mbokkum ndayam loola def ko jële, mu dem wëqalu nekkan ci néegam, alal jafa nekkan ci këram ak yéppam ñoo jox ma ko. Cheikh Ibra Fall nee na ma tiim ko daan daa lii de moom ma ko sëñ Bamba ko moom, ndax ne woon naa ko lu mu neex neex ma xam ne yow a woo ñetti ndaw ni leen dox leen yëtal ma ko sëñ Bamba Touba. Boobu sëñ Touba ngi Touba. Fi mu ne Cheikh Ibra Fall sëñ Touba wàcce na ko ay yoon. Yoon wi ko sëñ Touba jëkk a wàcce mooy 1888, at mi Cheikh Moustapha feeñee ci Muharram ba Rajab ja sëñ Fallu feeñ, ci la ko sëñ Touba jëkk a wàcce. Waaye saa yi bu ko wàccee Cheikh Ibra Fall soobu si waat. Ñetti ndaw yi bu nu ñëwee indi addi ji, sëñ Touba tiim ko di ko xool, jal bi koom mi woom lool, sëñ bi di ko wër ba yàgg naa Ibra Fall kañ la dem Ndar ba am fa lii, Ibra Fall kañ la dem Ndar ba am fa lii, Ibra Fall kañ la dem Ndar ba am fa lii. Daan ne wóol leen ma Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall nee na bi sëñ Bamba ne wóol leen ma Ibra Fall, maa nga Ndar waaye sama nopp yi mënatuma dégg dara ndax riirum wool leen ma Ibra Fall yi sëñ Bamba ji, wool leen ma Ibra Fall yi sëñ Bamba gi may dégg sama nopp bi moo raw DPS. DPS mooy téléphone. Cheikh Ibra Fall nee na ma fexe Ndar amatuma jàmm, ñu wuy si sëñ Bamba. Nee na bi ma agsee sëñ Tuubaa ne ma Ibra Fall yàlla di def ngay dindi du ni, Ibra Fall yàlla di def ngay dindi du ni, Ibra Fall yàlla di def ngay dindi du ni. Ne ma ne ko ah sama sang bu baax bi, man defuma dindi ma, yow yaay def yaay dindi, man yow rek laay woo, yow rek laa am. Cheikh Ibra Fall nee na ban toogeeb diir, nee na dajeeg nag murid yu mag ya ñëw di tërbiyewu si, muy sëñ Adam, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, Cheikh Ibra Sarr Diagne, sama Samba Diop Sam, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, sama Samba Diop Sam, Cheikh Ibra Sarr Diagne. Nee na sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall waxal ñoon ñu lu dul taalibe. Nee na Cheikh Ibra ne ko ah man ne Mbàkke bu dee man lew naa la doom mu ne xaruk Tabaski. Kaala gi mu takkan ca ndëgg la mu takk ko ci baat bi jébbal sëñ Tuubaa. Daan naa sëñ Bamba ak taalibe kenn du ko wax nit ki, dañ ko koy won. Ak taalibe toogal ci suuf ma toog ci kaw dee su ko wax. Liggéeyal ba mu lew la domm nga jox ma ko te des gor, kenn du ko wax nit, des ko koy won. Ànd ak ñoom nekk seen jëwriñ nag tàmbali di tërbiyewu waat ci Tuubaa, muy tërbiyam gi nga xam ne moom la mujj tërbiyewu bi ko sëñ mujj wàcc. 3 at lan tërbiyewu ñu nekk ci tool yi. Xëy asamaan si niis, ñu ne daa mel ne asamaan si daa niis de, mu ne ah asamaan si niisut, sëñ Bamba am gan gu war a gan gu màgg, gan gu tedd gu war a ñëw jamono, gan ngaa teg tànk bi ci jant bi, tey doom jant bi du feeñ. Bisub keroog la Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom Cheikhul Khadim feeñ jamono. Yoor yoor bi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara bi mu feeñee jamono, sëñ Tuubaa daa yónnee ñu woolu leen ci tool yi. Bi nu ëgsee sëñ Tuubaa ni leen inna dayfa hadha qad ataakum bi jamii matalibikum, mbooleem ngërëmal yàlla li ngeen doon sàkku sama gan gi fi ñëw tey indil na leen ko, ne kenn ku nekk ci yéen ñëw wax ma bëggam ma defal leen ko. Yoon woowu mooy weneen yoon wi nga xam ne ci la Cheikh Ibrahima Fall wàccewaat demaat ndaraat nekkaat na fa boobu nga xam ne 91 ba 1895 at 95 sëñ Tuubaa ko faa fekkaat. Te nag tëm naa lu baree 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 bare ci waxtaan wi, te fi mu ne nii fi ñu war a yëkkatee jataay bi jot na, jombut sax mën naa am suba incha allah mu wéyal ko, ndax émission rajo ak émission télé dafa am nu muy tënku. Kon agsi nañ fi mu la yëkkatee jataay bi. Seen mbokkum taalibe Mbaye Mbàkke Ñang la.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.